Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa Kawsara Fall Info ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Fépp fu waay mën a nekk, ñu ngi lay jox ci suñu loxo Soxna Mame Diarra Kane, fas yéene leen àndal ak yéen ci ndogu yi nga xam ne kawe na lool njort bépp Baay Faal. Jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëriñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal Mbàkke Balla mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Xam ne Baay Faal yëpp mbégte bànneex la ñuy am ci ndogu yi, fas yéene koo togg indil ko ko ci xol bu set guy, di ko ñaanal Balla Aïssa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Sëriñ Moustapha Modou Mbenda, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, xalifa général ku Baay Faal. Di ko ñaanalee suñu sang bi Sëriñ Amdi Khady Fall. Noonu lañ koy ñaanalee képp kuy Baay Faal rek, di leen sàkku ci yéen ñaan. Liggéey bi nag nii rek lay tëddee. Ñu ngi fii ci waañ bu Njaayeen, fas yéene leen a digte liggéey beeg ay mbokk taalibe yi ñu taseel ci biir. Jaa ngeen jëf.
Ilaha illallah. La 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 ilaha.
Fall Info ñu ngi leen di digtalati liggéey bu rëy bu am solo bi nga xam ne Sëriñ ci diwaanu
Dañoo dagg, dañoo dagg.
Chaque vendredi am mbégte bànneex bu solo. Seen Mountakha Bachir, ñaanal Balla Aïssa yàgg fi lool te ànd ak wér, lool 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 te ànd ak wér. Ñu feggoo ak Serigne Saliou Mbaye Kawsara Fall. Serigne Saliou, ñu am mbégte bànneex fekk fii ci biir waañu Njaayeen Kawsara Fall am mbégte micro nga leeral liggéey bi fii, maanaam li nga ci liggéey bi fan la ci toll ginnaaw bu nga ne asalaamaaleykum.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Yaa rabbana bi bàq ko soxna si, ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. Yaa groupe bi, mbooloo mi nga àndal yëpp di waa Kawsara Fall. Di sant bu baax a baax ci seen teewaay bi ngeen teew ci liggéey bu tedd bi, di liggéey bu sell bi, di liggéey bu ngërëm bii, ànd ak yërmande ak ngërëmul Yàlla. Di ñaanal baax a baax Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi ci wér, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda, waaye di ko ñaanal jëwriñ ji nga xam ne mooy taxaw liggéey bi di Sëriñ Amdi Khady Fall borom Kawsara Fall ak mboolem njaboot gi mu ko àndal ak taalibe yëpp. Di sant bu baax a baax a baax a baax. Ah, di rafetlu nag seen teewaay bi ngeen teew fekk na fi ci liggéey bi ci waañu Njaayeen. Maam muy waañ nga xam si ne daanaka mooy, mën nañu mooy deuxième waañ, waaye mooy waañ wi ëpp lu ñuy taal ci ay cin. Waaw, liggéey bi nag ni ngeen ko gisee rek noonu rek la demee. Di liggéey boo xam si liggéey bu positif la, di liggéey boo xam si liggéey bu taaj taxaw temm la, di liggéey boo xam si nag dañ koy def ak njàmbaar ak bëgg. Émotion bi ci Baye Fall am daal mën naa ne moo tax mu sotti ni mu sotti, waaye ko xam ne liggéey bi yomb. Waaw, waaye nag sëriñ bi moom day wax ni ku yokku ku ne yaa wàññi, loolu waxi sëriñ bi la. Te saa su ne boo ñëwee fi la nga xam ne yokkute am na ci liggéey bu baax a baax par rapport ak ku fi daan ñëw bu yàgg. Waaw, muy liggéey boo xam ne si daal wax dëgg Yàlla dañ ci ànd ak fierté bu baax a baax a baax, di ñaan ci dëgg Sëriñ Tuubaa képp ku fi teew rek lépp loo ci bëgg tey ak ëllëg sa borom defal la ko. Di liggéey boo xam ne si daal attan na lépp, ndax sëriñ bi moo ko wax, ndax sa maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina maamam ju baax dafa daa wax ni samay sañ-sañ sëñ Bamba xam nañ ci weeru koor lay dolle ko, loolee nag du fi jóg ba faaw, moo nekk ci njabootam gi di seen jóge tey jii. Moo tax bu nuy waaj ñëw dañuy yàkkamtee si lool, teel cee jublu, bëgg maam saa bu sottee sëriñ dam ko ni mu ko bëggee. Góor ñeeg jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñi, kenn ku ci ne boo xoolee rek génn bëgg ñoo ko bokkule. Kenn ku ne li mu bëgg mooy fexe ba ni ko sëriñ bëggee rek mu amee ko noonu.
Sëriñ Saliou, liñ ci gën a remarqué bokk na ci maanaam yu mel noonu bu amee da ngay gis taalibe yi dañ ci am mbégte, waaye it sëriñ bi njabootam bi ak Seexi Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne maanaam dañu mel ni ñoo koy gën a bëgg sax ndongo yi, maanaam pas-pas bi ñu ci amee ci mel ni sëñ Maam Cheikh Ndeye mi nga xam ne ñu ci waañ bi amul lenn, amul gam-gamal, amul gam-gamal, amul lenn, ñëw teewlu liggéey bi ànd ci maanaam mbégte moo xam ne jéggi na dayoo loolu
Ay ci murit ndeysaan soxna si, loolu mënta ñàkk. Li nga wax.
Ne noonu rek la demee, ndax ku mel ni jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk waañu Njaay, muy sëriñ Maam Cheikh Fall.
Maa ngi ñëw ci am bi léegi ma pare.
Taxawaayam yëpp moom mooy ni sëriñ bi bëgg rek am mën a am. Saa su ne ci loolu lay soññe. Moom mbooleem nag ak sëriñ bi, boo duggee ci biir ñoom ñëpp ay jëwriñ lañ, kenn ku ne am na loo xam ne sëriñ bi loolu la la jox. Boo demee ci añ bi am na ñu féete, boo demee ci biir maam mu nga xam ne si maanaam mooy boole ci biir am na ñu féete. Kenn ku ci ne taxaw temm ngir li sëriñ bi bëgg mu mën koo am. Loolu nag li ko waral mooy ñoom dañoo roy sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom mu ne su ko dab, waaye nag roy dina tax a raw, ndax moom tekkiwul laxasaayam benn yoon. Boo xoolee maanaam moom moo gën a jàmbaare ñëpp, ndax moo ñu njëkk a jóg, moo ñu mujjee wàcc. Saa su ne day wax ne maanaam lu waay yokkul yaa ko wàññi, te noonu rek lay doxee. Ndax liggéey bi soo gisee ren jii boole na ko beneen liggéey, ndax ku ne xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne si mooy borom Touba jox na ko beneen liggéey fee muy ci biir université, waaye teewul maanaam daf ni weeru koor gi ndigal la, leen ndigalu Serigne Touba la, ñaari ndigal yëpp naa doon dox. Loolu nag sëriñ bi doxee, ñoom mi di ay rakam ak ay doomam ak ay jarbaatam ak ay taalibeem, loolu rek la ñu roy ci moom. Nga xam ne maanaam jàmbaar kat maanaam yàgg na ci yoon wi, te ak jàmbaar yàgg na kër maam Cheikh Ibrahima Fall, rawatina Kawsara Fall gii. Ndax Cheikh Serigne Assane Fall bu baax ma mu di waajuram, noonu rek loolu noonu la doon doxe bi mu fi nekkee. Waaye moom bi mu ñëwee fekk Cheikh Serigne doon liggéey liggéey bi teg ko fu kawe, moom Serigne Amdi Khady Fall ci njàmbaaram ak pëstéefam daf ñëw lu waaye yokku yaa ko wàññi, muy baat boo xam ne si ni maanaam moom waxul tur bi rek noonu, waaye du ko jëf, ñëpp di ko gis. Ndax ko gis maam fa Cheikh Serigne bàyyi woon liggéey bi ak fi ko Serigne Amdi Khady Fall indi, xam nga ni maam yëf yi yokku na lool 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 lool. Yokk googu nag ak taxawaay bi Serigne Amdi Fall taxaw moo tax maam ñoom doom yi ak rakk yi ak jarbaat yi ak taalibe yi ak mboolem soppe yi sax nag am na ñoo xam ne si ñu ngi fi yoree ci ñoo xam ne si ay soppe Serigne Amdi Khady Fall lañ tudde seen bopp. Loolu moo leen ci suuf ba bu ñuy ñëw maam mbégte moom la ñuy ànd ak courage boobu ak sawarte ba tax lu métti métti ak lu tar tar ak lu tàng tàng duñu daw, duñu arrière, duñu dellu ginnaaw. Noonu rek la demee, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Serigne Saliou, sa kàddu yu mujj yi nga xam ne moom ngay soññee mbokk taalibe.
Waaw, ndeysaan, xanaa rek di sant bu baax, di santaat sëriñ bi baax a baax, di ko ñaanalaat ci daraja borom Tuubaa mi nga xam si moom lay liggéeyal, waaye ci kàttan nag maamam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina mi nga xam si ne maanaam moom it moom lay liggéeyal ci daraja waajuram Cheikh Sëriñ Assane, saa borom gën ko dëbb kàttan te yàggal ko fi lool, mu yàgg fi lool, ñaan nag moom ci ginnaaw ba kilifa mi ci kanam, ndax moom day wax ni su ngeen may ñaanal dina jiital sama kilifa yi ci nekk sama kanam, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, Sëriñ Amdi Fall mu Cheikh Fall Mbend, ndax nañ fi yàgg maanaam ñoom liggéey bi. Loolu lay ñaan saa su ne. Loolu mooy kàddu yi tey soñu murid nag leen wax ni maam liggéey baa ngi nii, ndax Yàlla dogal na tey la ñeenteelu àjjuma, te maam ragal nañ ni maam bu ko sama borom dogalee, bu fekkee alxames ñëw te weer wi feeñut, incha Allah dinañ toggaat àjjuma bi ñëw muy juróomeelu àjjuma bi. Kon xam ne nag xel boo gis mu ne àkk ba moo ca gën a métti, kon nan gën a waajaat te takk la xasaay bu baax a baax. Ah, di woo murid yëpp nag ci li ñu doon wax léegi rek, muy jaayante yeeg yëpp, ndax boo gisee waañu maam li fi nekk ci matériel bu ñuy liggéeyee ak jumtukaay yi fi nekk yëpp, maam jaayante bi moo ko waral, muy bassin yi ñuy def ndox meeg ak rajo yeeg yenn xeet ak mbana yi doon indi bëkki dem muy àjjuma ji passé ak lamp yeeg yëpp rek, jaayante bi moo ko waral. Kon ñu ngi lancé message boobu di ci am woo ñëpp rek, ñu di leen tàllal loxo, muy góor, jigéen, mag ak ndaw ak soppe yeeg ñëpp, lu ci waay mën a tàbbal na ko ci tàbbal, ñu ànd ko liggéey ko sëriñ bi, te xam ne àdduna moom liggéey sëriñ bi Tuubaa rek moo fi nekk, ndax maam Cheikh Fall loolu waxoon da ne ami la ak alima ñoo yem, dañoo bokk waaye dañoo dend waaye bokkuñu, ndax saa borom ko xam lu baax mais di diglu dara, waaye ko jëf rek ko dig la ko dig. Kon nañ góorgóorlu ci liggéeyal borom Tuubaa, ndax mooy suñu njëriñu tey nekk, ci la suñu njëriñu ëllëg nekk. Ñoo ngi wàcc fa suñu kàddu, di leen di ñaanal yéen tamit liggéey bi gën a jëm ca kanam, dem ba doon ay télévision yu mag, ñëpp di ko seetaan ci daraja Sëriñ Tuubaa ak weeru koor. Yaa rabbana habbi daa ko sëriñ yum na ayaat ko jëli ko sëriñ barke Cheikh Sidi.
Jaajëf Serigne Saliou.
Illallah. La ilaha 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 illallah.
Bonjour, monsieur Guèye.
Bonjour madame, bonjour à vous, bonjour à vous téléspectateurs de Kawsara Info. Et aujourd'hui, nous sommes très ravis de vous accueillir ici et de vous présenter le travail qu'on fait pour notre guide, Cheikh Mohamed Mountakha. On tient à rappeler que cette édition est la quatrième édition de cette année du Ramadan 2023 et nous le faisons sous le ndigal de Serigne Mountakha Mbacké et comme du temps de ses prédécesseurs, cet événement s'organise chaque vendredi ici au niveau de la famille de Chérif Assane Fall, qui est un fils et le quatrième khalife de Mame Cheikh Ibrahima Fall, notre guide spirituel. Donc, il faut rappeler que ce ndigal du Ndogu a été donné à notre cheikh, à notre guide Mame Cheikh Ibrahima Fall, par son éminent maître spirituel, Cheikh Ahmadou Bamba, en 1916. Et depuis cette période, nous continuons à perpétuer cette tradition. Et en 1960, en 1954, Chérif Assane Fall a reçu l'ordre de Serigne Fallou Mbacké, qui était l'actuel khalife de Serigne Touba, de préparer ce ndogu et de les distribuer les jours de vendredi. Et notre guide, Serigne Amdi Khady Fall, qui est son fils et son khalife actuellement, nous lui souhaitons une très longue vie, a commencé à préparer ce repas depuis 1984. Donc jusqu'en 2023, aujourd'hui, on est à la quatrième édition de cet événement en 2023. Donc, voici la communauté Baye Fall, voici ce que c'est qu'être Baye Fall. Il faut venir préparer des repas, les distribuer et une fois qu'on a terminé, tous ces repas seront donnés immédiatement au khalife général de Touba, Serigne Mountakha, à qui nous souhaitons une très longue vie et qui décidera de ce qu'il en est, comment il va distribuer ça aux écoles coraniques, aux mosquées et aux Daara Al-Quran, à qui ses disciples aussi vont profiter de ces repas. On a de la viande de bœuf, on a aussi des poulets qui sont préparés et des œufs qui vont orner les plats. Et ici, on le fait avec beaucoup de discipline. C'est-à-dire, toutes les personnes que vous voyez ici sont des personnes qui sont engagées et qui sont déterminées par rapport à leur engagement et leur pacte d'allégeance envers Mame Cheikh Ibrahima Fall, qui est notre guide spirituel. Nous espérons que cet acte, à travers cet acte, que nos guides spirituels vont rester encore ici avec nous. On leur souhaite une très longue vie et à chaque fois qu'ils se retourneront, qu'ils nous voient vers eux ou bien derrière eux et qu'on les accompagne pendant des années et des années. Donc on vous en remercie et encore on vous demande de vous abonner à cette chaîne pour suivre les actualités en direct de tout ce qui est Baye Fall. Parce qu'il faut le dire, c'est une voie spirituelle qui est un peu incomprise. Donc si vous voulez avoir des sources sûres, veuillez suivre Kawsara Info. Merci à vous, chers téléspectateurs. Merci à vous, madame. Non, non, baax na waaw. How are you? I respond by the name of Mr. Mohamed Gueye. I'm a teacher a professor in the universities here in Senegal in marketing and management. And I'm also a disciple of Serigne Amdi Khady Fall, who is the son and our spiritual guide, the son of Sheriff Hassan Fall, who is the son of Mame Cheikh Ibrahima Fall. We are very happy and glad to receive you here today to tell you about this big event that we organize every Friday. And it had started in 1916 with the ndigal from Cheikh Ahmadou Bamba, Khadim Rassoul, who gave that order to Mame Cheikh Ibrahima Fall, his disciple, his royal disciple, to organize and to prepare food and dishes for those who have fasted. And then in 1964 or 54, Sheriff Hassan Fall, who is the son of Mame Cheikh Fall, came and did this tradition again. And fortunately for us, in 1984, Serigne Amdi Khady Fall, who is the son of Sheriff Hassan Fall, came and started doing this again for a long time. And we wish God to give him a long life so that he will still do this for centuries and many years to come. We are very pleased to tell you about this event. It is about the Baye Fall community, those people who dedicate all their life to Cheikh Ahmadou Bamba, Khadim Rassoul, the one who provided us with this big chance of being Muslims and true believers. Cheikh Ahmadou Bamba gave this order to Mame Cheikh Ibrahima Fall to prepare dishes and food for the Ramadan time, and it has started since 1916. And nowadays, even today, we are at the fourth edition of this Ramadan time 2023. And for this fourth event, we have prepared many dishes again, like chickens, meat, beef meat, sheep meat, and even eggs. And this food will be given to Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, and we wish him a long life too. And then he will give it to the Quranic schools and all the people who need it at Touba and those villages surrounding Touba. So this is why we are here today to prepare, to cook, and to give all this food to Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. May our guide Cheikh Amdi Moustapha Khady Fall, Serigne Amdi Moustapha Fall, Ibn Chérif Assane Fall, may God give him a long life and a good health, and his family and his brothers and his sons and all his disciples. Thank you very much.
Thank you, Monsieur Gueye. Thank you.